Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Tournée bi nga xam ne président Macky Sall mi ngi koy amal, ab accident nag moo daal di am ci benn wata ba ñetti nit jot caa faatu ak ñaar ñoo xam ne nii jot nañ caa jëlee ay gaañu gaañu. Bu ñu sukkandikoo ci yenn ci ay sources nag, ñi nga xam ne ñoo jot a ñàkk seen bakkan ñetti journaliste la yoo xam ne ni ñoo nekk ci kër taskatu xibaar gi di Leral TV. Ñoom ñett nag ñoo jot a faatu ci boobule l'accident ak ñaar ñoo xam ne nii jël nañ fa ay gaañu gaañu ci tournée bi nga xam ne Macky Sall mi ngi ko doon def ca région ba nga xam ne mooy région bu Kédougou.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV, à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.